Nay leer. Bii moom kenn du wax wuub sàccee, dañuy wax lan wuub lan ger.
Présumé.
Ah.
Présumé, ouais.
Dañuy njort de.
Affaire bi bu leerul.
Wuub sàccee gi sax xamuñu ñoo sàcc.
Ça y va de la crédibilité d'une entité.
Ah oui, c'est clair.
Nañ waxante dëgg. Sunu député yi sax nee nañ ma dañoo am malaanum kiiraay. Am na foo xam ne boo fa tolloo dañuy laal ni malaanum kiiraay bi. Lijjanti dossier bi. Bu ñu lay delloo sa balaa ñu delloowaat la ko. Nul n'est au-dessus de la loi. Buñ ci toll xanaa kay yoon bi ñu war a jaar rek pour déglu la kese.
Quel que soit daraja bi nga am.
Quel que soit daraja boo manti am. Waaw.
C'est important.
Quel que soit daraja boo manti am.
Comme des bokk ci ñoom.
Alors tam ci daraja bi.
PDS.
Ah.
Kan moomu sa bokk ci PDS fii nii ay cour des comptes ak nangam épinglé la ñu ne diri nañ la yóbbu la tribunal.
Karim wala.
Karim man.
Karim te toppewuñu ko.
Non, da nga juum.
Ah, PDS nga wax.
Kii nga wax PDS.
Ablaye Wade sax ci jamonoom jàppoon nañ ñu bokk ci moom naan dañ leen tëj xamu. Xamu politique mais ñii.
Ah.
Ni leen au-dessus de la loi. Fii ñu jàpp fi ay députés yoo xam ne dindi wuñ seen immunité parlementaire ñoom seen.
Xam nga bu ñu nee nul n'est au-dessus de la loi. Mooy règle bi. Keneen ku def leneen nag, yaa ko jalgati, waaye xam nañ ne nul n'est au-dessus de la loi.
Exception la dëkkee. Du Macky du règle.
Exception. Très bien. Aïcha, laata ñu yegg si kaw tribune bi léegi, semaine bii lu ma sol nii yëpp, géwél gi couture moom ak a ñëwaat.
Ñëw.
Buur anamu El Hadji Buur géwél jabaay.
Cabaay.
Semaine bi yëpp.
Mën nañ ñëw de, moom moo ñu war
Waaw, dafa mën de.
Léegi yow doo ñu boole.
Semaine bi yëpp.
Waaw, léegi sur rafle gi nekkee nii.
Ah. Mais bàyyi leen ba ma essayé, bàyyi leen ba ma essayé man ba pare ci semaine bii.
Dangaa solal, dangaa yor tay mannequin.
après ñu Jërëjëf maa fa.
Waaw, danga yor tay mannequin nag.
Buur géwél.
Tubaarkàlla.
Bee di ñëw ne.
Ah.
Comme que Léegi bee di ñëw, man maay deuxième.
mu taal ni keneen. Géwél gi couture, ah. Ma koy remercier bu baax.
Waaw.
Ah.
Ordre alphabétique Ahmed Aïdara.
Waaw, wax nga dëgg, après ay ñëw. Tribune yéene kaay yi. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci sàkkuteefu waa Parti démocratique sénégalais.
Te M moo jiitu S tamit.
Waaye bii de M, bàyyi leen M bi dem ba pare.
Aywa.
Borom Y bi nag Yacine.
Moom du Tribune yéene kaay nee na waa Parti démocratique sénégalais màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu.
Dëgg la.
Te nëbbatuwuñu it. Police maa fekk la bëgg. Ñoom ci boppam nee nañu li ñu bëgg du lenn lu ñu dàq élection yi. Moom la ñuy exiger, ñoom libéraux yi nekk ca France.
Ah.
Nee na élection yi nanu ko dàq ndax seen candidat dafa war a bokk.
Candidat ñeneen yi nag.
Non, ñu ngi ciy ñëw parce que nee nañ mboolem ku taxaw, mboolem kuy ku jàpp ne kon sa waññum parrainage yi nga tegee du si yoon. Am na fu ñu koy wax, nee nañu ñëpp nañu bokk wala ñu tëggaat affaire yi rek, wàññewaat parrainage yi. Te ñoom it seen combat la ñu porté, nee nañu seen candidat niñ ko éliminé du yoon, day bokk. Yemuñu ci xeex bi de, yemuñu ci xeex bi. Motion de censure ñu ngi koy njort contre élément de jëwriñ yii di Amadou Ba. Groupe parlementaire bu Parti démocratique sénégalais wàllu fu mu nekk sànq yooyu la ñuy dox de motion de censure. Fii lañ koy waxee, élimination de candidats au parrainage, premier jalon d'une violation du processus. Nee nañ loolu rek xanaa lii war naa mën a tax fii ñu toll nii processus bi ba fi ñu toll nii yëpp ay jàmbat la, ba fi ñu toll nii yëpp ay jàmbat la. Bu doon livre, page boo si ubbi di nga am loo ci corriger, page boo ubbi di nga am loo ci corriger. Balaa ngay jeexal livre bi kay tëj ko rek te corriger lépp daal di demaat. Waa PDS ñooy wax de, du samay kàddu nag.
D'accord.
Certains membres du Conseil constitutionnel sont à la solde du candidat Amadou Ba. Waa tam lii mooy li foofa na doon wax. Nee nañu am na ñoo xam ne ci Conseil constitutionnel bi ñoo xam ne nii Amadou Ba bu nee xoolal fii fa ngay xool.
Ah.
Jàddal fii fa ngay jàdd. Sëggal nga sëgg. Du samay kàddu nag. Yéen kaay bee wax, du samay kàddu. Nay leer. Ñoo ko Man sama yoon nekku si.
Waa PDS a ko wax.
Damay damay jottali.
Ba tey ñoom ñoo porté accusation.
Certains membres du Conseil constitutionnel sont à la solde du candidat Amadou Ba. Yéen kaay bee ko, man sama yoon nekku si de. Waxuma de.
Mais ñoom nëbbatuñ, Karim Wade moo njëkk a wax ne Amadou Ba lii yow yaa.
Waaw, lépp moo nekk ci ginnaaw. Waaw, moom man
Bi ko Thierno xawee heurtal.
Ndekete moom Karim am na pànk gu nekk ci moom. Waaw, pànkuk sénégalais ndekete mi ngi ci moom. Tribune yéene kaay daal di si dikk Abdoulaye Diop mi nga xam ne député bu PDS, secrétaire élu Assemblée nationale, moo nekkoon invité Toute la vérité. Nee na nëbbatuñu, laaxatuñu, ñun lu ñu bëgg wax nañu ko fii ci réewum Sénégal, doo am élection te Karim Meïssa Wade bokkul. Loolu wax de, doo am élection te Karim Meïssa Wade bokkul. Jamono joojee nag nga xam ne ñoo ngi wax élection, Maguette Sène moom lancé na ay travaux yu complexe commercial bu nga xam ne ñu ngi ko xayma ci 4 milliards 500 millions. Village bu Falox ma nga ca liggéey ba moom Maguette Sène. Jamono joojee it coowal suuf, 200 pères de famille bat campagne contre Amadou Ba, ndax nag sa géejawaay dañoo gis ne suuf sa dañu ko caxat caxatee, teguñu ko fenn. Mais ba futi ñu bëgg profité si campagne bi, ñoom it dañuy battre campagne contre Amadou Ba. Dinañ ñëw ci rey rendi bi ci réew mi.
Amadou Ba n'est pas Sacrifié.
Rendi bi.
Ca Yàlla.
Ba yow góor gii ñu rendi.
Rendi.
Fële ca Thiès.
Rendi ak benn xale bu ndaw bu ñu doon waaj a rendi yeggut.
Mu rëcc, mooy kii xale bi rëcc.
Waaw, jotul dee.
Ginnaaw nañ tàmbalee far yeggu.
Allahu akbar.
Xale bi daa fipp kay rëcc.
Rendi ñun lii kenn xamul la fii réew mi toll. Rendi. Dañ koy
Enquête itam lan la wax ci rendi temps yi?
Ña ngi ci enquête yi.
Ñun ñi ne ñu seen sago.
Waaw, buñ la dégloo.
Xam ñuy def ak kenn xam.
Noonu la ñuy def dañuy dem jëlaawaale say mbokk de wuti ay këyit.
Mais c'est trop facile, ça.
Waaw.
Ne da ngaa dof.
Ay kayitu dof.
Waaw, ñëw ne da nga dof. Loolu dafa yomb trop.
Mais il paraît que kayitu dof googu, il faut que mu am kayitu dof bu ko précédé. Il faut que pour ñu acté ko. Il faut que ñu mus laa jox kayit ne yow musoon ngaa dof.
Buñ la antidaté leen.
Anti ah waaw, loolu loolu médecin yi prêter serment ñoo war a
Defal la bu yàgg yaa 2 ans defaraat la bu bees.
Il faut ñu notifier ko avant.
fidèle à leur serment. Waaw.
Ñu bàyyi ba nga dugal sa këyit ba pare.
Waaw.
Après recours.
Waaw.
Nga doog a dugal sa këyit. Dañ naan boobu validul.
Boobu valide te buñ la antidaté nag, ñoo ñi prêter serment ñoo am.
Sud Quotidien daal dikk ci commission d'enquête parlementaire contre deux membres du Conseil constitutionnel. Fu mu nekk nii, magistrat yi dañoo takku taxaw dikk renfort seeni naataangoo. Ah kay. Waa UMS, Union des magistrats du Sénégal, dénonce une atteinte à la séparation des pouvoirs et l'indépendance de la justice. Ñoom bloc la ñu def, waa Union des magistrats du Sénégal. Enquête yéen kaay daal di dikk commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne daanaka tey jii ñoom El Hadj Ahmed Aïdara war nañu wuy ji. Théodore Monteil am na lu mu ca wax. Non, de plénière bi de. Théodore Monteil am na la mu ci wax. Nee na article 48 li mu wax, nee na mën nañu ubbi commission d'enquête parlementaire bu fekkee Assemblée nationale dafa soxla yenn information yi nga xam ne nii daanaka lu yitteel askanu Sénégal gi yëpp la, des préoccupations d'ordre national. Waaye nag Benno Bokk Yaakaar ndekete mënoon naa bloqué lii.
Te defu ko.
Te defu ko. Mi ngi nii. Avec l'initiative bi, Benno Bokk Yaakaar mënoon na ko bloqué avec 11 députés sur 18 qui constituent le bureau de l'Assemblée nationale. Le PDS parle de 3 milliards ou même plus de pots de vin. 3 milliards.
Ci miim réew.
3 milliards yoo xam ne nii loxo si poos.
Waxoo 300 millions de trois.
Caabi 3 milliards ubbi na fu ne. Waaye bigu 3 milliards signé na lu ne. Gémmiñu 3 milliards wax na lu ne. Cey.
Lii nii nag lañ doon wax ci député yi, li magistrat yi di wax noonu. Li le pouvoir législatif là. Mais moom it loolu la war a bind. Séparation des pouvoirs. Macky Sall mënul toog palais wax leen recalé xaw ma ñan ne leen wax naa ak waa Benno pour daanaka ñu jàppale ñi ci seen xeex bi ñuy xeex ni jëlal loi bi rek yóbbu assemblée, nga bàyyi député yi ñoom ñu libre, indépendant. Un député doit être libre.
Mais est-ce que c'est pas dû au fait que député yooyu dañoo bokk ci moomam, ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni moom fa la bokk?
Ci Benno lañ bokk.
Waaw, ñenn député yi la waxal moom.
Waaw.
Député wu Benno la waxal.
Moom moo war a wax waa Benno ñu jàppale waa PDS.
Ci ñoom, ci moom lañ bokk di.
C'est pas dû à la gravité des faits.
C'est pas quoi.
C'est ça aussi.
Est-ce que loolu ñaata gravité moom moo am foofu noonu dafa tax bi mu ñëwee Assemblée nationale.
Mais bii, est-ce que du guléet magistrature Honorable?
Guléet.
3 milliards.
Ñu am njort bu dëgër.
Fu ñu teg seen tànk.
Fu ñu teg seen tànk.
Ñoom fu ñuy wax naan ay audio, am nañu ay preuves yooyu yëpp.
Loolu c'est
Les magistrats jugent donc les parlementaires, parce que nag ñoom nee nañu boo leen amee seen i audio, seen i preuve, seen i signature, yéen a xam. Waaye li ngeen war a xam moo di aucune commission parlementaire n'a compétence pour entendre un magistrat. Kon nag enquête bi nu muy demee nag mu du fa fan bu fekkee ki nga war a enquête mënoo koo déglu, kon enquête bi à distance lay nekk pour ñu déglu ko.
Pour ñu
Comme ñu jaar fi nga war a wax noonu.
Waa ministère de la
Est-ce que temps bi xaj na fi?
Mais il faut comprendre.
Tribunal bi la ñuy samp. Bu ñu paree ci lii, dem ca haute cour de justice.
Est-ce que temps bi am na
Ay punkal yoo xamante ni.
Mais mais il faut comprendre que ñoom it dafa mel ni booy xamb tar rek, fu ne ngay xam bu bëgg mu boy.
waaye boobu nag
Ah kay, seen droit la ñu nekk.
Parlementaire nañ nekk, mais demee ils vont se battre pour l'opinion, c'est clair.
Ah kay.
Mais également am nañ yeneen moyens yoo xam te ne nii mën nañ fa taxaw.
Duñ ko wax.
Oui.
PDS dañu bëree prox ndool de ak ñoo mën a xeex. PDS nga wax de, xeex rek la ñuy def.
Walf Quotidien daal di dikk. Mamadou Boun Abdallah Dionne mu ngay setal ay loxoom de, nee nañ ko ci kaccat. Je n'ai plus de relation avec Macky. Ñii naan kii Macky la àndal, pion Macky la, Macky lay toggal ci suuf, moom lay yekkal après, nee na yoonam nekku si.
Wala ñun lan moo ñuy prouvé ne Amadou
Si ay waxam nag, ay waxam dong nga mën a gëmee. Nee na nag boo leen ma falee.
Crois-moi sur parole.
Man mandat wu 5 ans rek laay def, benn mandat toog. Soxlaatu moo.
Daa toogagul ci six ba rek.
Naka laaj Adama Baro.
Dafa sori, yow doo tudd Macky.
Président.
Ma ko waxuloon juróom.
Président de la République.
Ah.
Macky waxuloon
Dafa neex de loolu.
Macky sax delloo na leen seen yëpp.
Loolu kañ la ñu ko delloo?
Après delloo na leen bokk.
Non, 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 Macky waxuloon juróom bi muy toog.
Waaye Adama.
Conseil constitutionnel gàntal ko.
Waaye ban conseil constitutionnel gàntal?
Laa de bu defee 2 fan.
Macky bu taxawoon ne day dem, ku ko mën a
Ne leen maa waxoon wax.
Ne la maa waxoon, nguur ku ne neexul da nga cee bokkul.
Danga cee bokkul, dangaa toogagul.
Nguur.
Jamono joojee grand parti bu gàkku nee na nañu sanctionné régime bi. Ñoom gis ngeen ci week-end bi li ñu daj doon organiser. Ñu ñëw simpi waaye ñëw tegaat na leen doxal leen.
Wallaay gàkku jarul sax muy wax loolu, ñii dañ leen di sanctionné.
Sama mag.
Ah.
D'accord, appel à sanctionner le régime.
Waaye keneen ku wax ne kon xalaatuñu dàq élection yi mooy Anta Babacar Ngom. Anta Babacar nee na nañu respecté calendrier électoral bi. Sëgg bëri rek.
Mais moom Lamine Diallo tamit li mu wax ni dëgg la.
Mamadou Lamine Diallo.
Loolu il faut nga taxaw ci.
Le Sénégal n'est pas lan un jouet.
Ah oui.
Ah, loolu moom dëgg la.
Du fawukaay Du doomu tubaab bu ñuy fawee de wala oto fawukaay yooyu.
Dëgg la moom, franchement.
Moom la nee na rupture, ah, je propose une rupture nationale.
Laa jël sa waay xam ne trop tôt.
Trop tôt.
Trop tôt mel ni.
Amadou Bari.
Badou.
Tànk yëpp ay xoos, xam nga trop tôt yow.
Ah, ëpp xam trop tôt.
Mame Mbaye Ndiaye.
Moo Lamine Diallo nee na Sénégal du
Trop tôt.
Aywa Mame Mbaye.
Gisoo sa waa ji trop tôt ba woon. Ca biir bureau ba dawal trop tôt ba taxaw.
Tey am nañ match de, dinaa ci ñëwaat. Coup de gueule bu Union des magistrats du Sénégal. Daan na ciy dikk. Une lan disponibilité suspecte parce que nag Amadou Ba ci Point Actu daal dina accordé interview waa France 24, am na la mu ca wax. Mariora Faye nee na ko loo manti wax, moom Lamine Thiam nee nañ ko loo manti wax. Fédération bu Parti démocratique sénégalais nee nañ ko loo manti wax. Élection yi dañ koy dàq.
Ah.
Le report sans ambiguïté des élections. En tout cas loolu la ñu wax, daani dàq élection yi. En tout cas ñoom ci la ñuy dox. 2 minutes pour lire l'essentiel nee na Bougane Gueye Dany ñu ngi koy courtiser de, fu mu nekk nii mooy bañ. Mooy bañ de, fu mu nekk gaa yaa ngi koy ëppee boor bu ne.
Aywa.
Mooy bañ.
Aywa.
Fu mu nekk nii mooy bañ. Xam nga gaa yi instant bi opération de charme la. Fu mu nekk xola ku si nekk a ngi koy soxla nekk kaay ci man. Mooy bañ. Le Quotidien yéeni kaay ne attaque contre le Conseil constitutionnel, l'Union des magistrats du Sénégal en ordre de bataille. Ña ngay defanteex nag parlementaires yi. Elle dénonce une démarche attentatoire à la séparation des pouvoirs. Union des magistrats du Sénégal nee nañ ñu ngay sàkku seeni membres ñu def bloc autour des juges attaqués. Ñu ci bàyyi xel.
Odia.
Ana Madiambal. Je refuse de croire que Macky Sall voudrait garder le pouvoir. Madiambal jam, Madiambal jàmbati na. L'évidence yéeni kaay ne commission d'enquête parlementaire visant deux magistrats pour corruption, un précédent dangereux pour l'indépendance de la justice. Sidi Makhtar Koli ci yéeni kaay bi ngay xam ne kon moom moo jiite ñi nekk Casamance foofee sa Thiès. Nee na dàqum élection bu ko kenn xalaat.
Très bien.
Sëgg bëre. Bu ñu xañ Sénégalais yi seen droit.
Le plus
Ndax dañu war a dem voter ji le 25 février. Sidi Makhtar moo ko wax ci l'évidence yéene kaay. Sénégal war a jàkkaarloo Côte d'Ivoire tey jii, jongante boo xam ne nii dugal gagné jàll, ñu gagné la nga toog. Aliou Cissé nee na c'est une nouvelle compétition qui commence. Wax nga dëgg de.
Aywa.
Du ñu maye dara, amul maye dara, waaye nag jamono ji.